Maandu, loo xamul maandu ci. Maandu googu nag ak Yàlla mën na maye lu ne. Moo tax nag Sénégalais ñu leen di nax. Tey boo tàmmee sëriñ, juddu ci sëriñ, màgg ci sëriñ, yaru ci sëriñ, yow da ngay foog ne loo am ak loo def ak loo mën te demuloo ci sëriñ doo ko am. Sama page TikTok maa ngi fa dugal benn booy boo xam ne Américain yi, xaw ma tubaab yi, ñoom ñoo ko génne documentaire. Loolu dafa rusul kuy sénégalais, war ngaa am gàcce. Xale bu góor bu jaar ci yoonu Brésil bi di ñëw, ñamu àndal ñu jàpp leen ñëpp, ku romb machine bi da ngay romb dem. Moom mu romb machine bi, scanné ni dafa am yu mu takk ci ndiggam li. Ñu ne lii lan la? Ñu foog ne dorog la. Mu ñëw taxaw, ñu ne ko yii lan la yow? Xanaa lii ay dorog la? Mu ne leen du dorog, lii protection la, lii nangam ak nangam. Tubaab ci boppam, tubaab yi ñu naan gëmuñu Yàlla, ñoo taxaw ñu ne these people, they don't believe in God, they believe on this. Ñu ne nit ñi, ñu ne ñii gëmuñu Yàlla, lii la ñu gëm ne moo leen di protéger. Yéen ñi ne ay jullit ngeen, tubaab yi ngeen ne gëmu leen Yàlla, ñoom ñoo taxaw ñu ne dañoo jël lii foog ne mooy protection. Ma ne leen shame on you, li Américain naan shame on you, gàcce. Léegi nag solution amu ci. Live bi boo koy def, dinañ la saaga ndey, dinañ la yekk xeme, doo ci dégg lu la neex te doo ci am ñu lay faral. Ñi yéeg ñëpp di la ñambaan naan la kale li ngay def dëgg la, li ngay def nangam la. Tey bu la sëriñ yi tëggalee Bercy, wala ñoom ñi nga xam ne ñooy dem ci sëriñ yi ñu tëggal la Bercy, dañuy taxaw naan kali dafa sob, dafa lëj la. Gis nga Sénégal ak sëriñ, Yàllaa leen boole abadan daayi man dëppante. Gis nga kenn mënu ci dara. Sëriñ yi ngay gis mënuñu dara, lekkuñu, naanuñu, dóoruñu, faywuñu, deewuñu, dunduñu. Man mii Kooba Baraajo bi sax maa leen ëpp xam-xam, barke Alxuraanu Karim. Man mbaaye mii maa leen ëpp xam-xam. Xam nga lu leen ci dugal? Te léegi kale li gën a garaaw mooy ay xale yu ndaw yu war a dem liggéeyi ji, war a dem daani seen doole, war a dem jàngi. Bu njëkkoon sax paa yi ñoo daan def ay affaire sëriñtu. Nga gis ay paa yu màgget ñëw di sëriñtu, war a ay meer yu màgget ñu naan sama meer beeg sama paa bi. Waaye léegi da ngay gis xale bu ndaw toll ci am jom, war a liggéeyi ji. Boo mënul te nekk ci bureau yi, nga dem defi marchand ambulant. Soo mënul def marchand ambulant, nga dem maçon ji, wala nga menuisier, wala nga métallique, nga taxaw sol sa dara. Bu njëkkoon dañ leen daan xàmmee, parce que léegi am nañu ci yeewu ba buñ la gisee nga sol mbubb yu xonq. Ndax bu njëkkoon njabarkat yi liñ daan sol mooy ay mbubb yu xonq, takka yor ay petaaw, yor ay béjjën, di wax seeni wax, di xëpp naan nii, di burusu ndox mi muy naaw. Ñu dem ba xam ne lii waaraatekat yaa ngi waaraate naan leen lii njabar la. Léegi nag dañoo dindi yooyu yëpp, sol jasneer trois pièces, 12 mètres la ñuy jël, dem ci Modou Gueye héritage, wala ñu dem Bamba partenaire, wala ñu dem ci nu mu tudd, ñawkat yi gën a mën a ñaw, xaritoog ñoom, ñu ñawal leen ñaw yu rafet, ñu ñëw toog kaalawu, sol mbaxane. Alxuraan gi jànguñu ci lenn, ñaari aaya lañ ciy jàng yoo xam ne buñ ko waxee Sénégalais yi jànguñu, Sénégalais yi jànguñu. Li ko benn waay wax lii tey, boo taaloon live bi 1200 personnes yi, nga ne leen teg naa fi 50 000, ku ma taril Fatiha wala xullu wallaahu ahad ba mu jeex nga jël ko, ñi koy tari du bari. Jànguñu, jàngaluñ leen Yàlla, jàngaluñ leen diine, xamaluñ leen dara. Boo seetaanee ci YouTube bi, da ngay gis benn waajoo xam ne mi ngi doon wër naan leen lan mooy ixlaas, ñu naan li ixlaas mooy li sëriñ bi def ci géej gi, li sëriñ bi def ci nangam, li sëriñ bi def ci nangam. Sóoratul ixlaas nga xam ne moo gën a gàtt ci saaru Alxuraan. Loo alku alku, loo ñàkk jàng-jàng, war a xam xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Te buñ la tegalee woyu Wally Seck, six morceaux yëpp nga woy ko ba mu jeex. Youssou Ndour, six morceaux yëpp nga woy ko ba mu jeex. Su Kaliphone taalee live nga seetaan ko 24 heures sur 24, amoo jot pour dem dugg ci YouTube bi wala TikTok bi jàng sa borom mu xam, nga xam kan mooy Yàlla. Parce que boo xamee ni Yàlla mooy kenn, amul ndey, amul baay, jurul kenn, kenn juru ko, mooy maye, moo la bind, moo la sàkk, moo yor sa dund, moo yor sa dee, boo amee moo lay may, moo am xam-xam, moo xam lii ñëw ak lii ñëwagul, moo xam ndogal, kenn xamul ndogal, kenn du la nax. Waaye jànguñu. Su gàmmu jotee ñu woo leen ñu jóg fëtër fëtër yi, ñoom ñëpp dem gàmmu ji. Te boo gàmmu jee, lekk ba suur, naan ba màndi, wër jumaa ja taxawaalu, doo julli sax, doo gis sax sëriñ ba, doo gis kenn.
Sëriñ ba ngay dem seeti sax, moom bu ñëwee bañ na ko ba du la lijjanti, du la xool, du la seet. Moom mi ngi xool politicien bu baax ak millionnaire bu ñëw, mu defaral ko table d'honneur, wut ay traiteur am, ñu ñëw toog, ñu servir milliardaire yi, ñu ñëw toog, ku ñëw jébbal, ku ñëw sik siyaar, joxe sa àddiya, ñu may la xaalis. Yow nga wër jàkk ja, wër yëf ya, ambiance, pare ñibbi si ndax mbaboor bi. Boo paree, bu gàmmu jeexee, ñu woo la ne la màggal ñëw na, nga dem màggali ji, ambiance, mbaboor, nangama nangam. Jàngoo fa Yàlla nee na, jàngoo fa yonent bi nee na, jàngoo fa alxuraan nee na, jàngoo fa diine nee na, xamoo sa borom ci dara. La nga xamoon ci sa borom daaw dafa gën a wàññeeku, waaye gënut a yokku ci dëkk boo xam ne nee nañ ay jullit lañu. Yaa ngi dégg? Sénégalais yi dañ leen tënk, nax leen, use seeni xel yi. Am tubaab yi bu njëkkoon, ñoom ñoo ñëw nax nit ñu ñuul ñi. Te tubaab yi, ni ñu naxee nit ñu ñuul ñi, seen xel la ñu utiliser. Gis nga kali nit, xel muy doomu aadama. Nit boo utiliser wul sa xel rek, da ngay neex nag. Gis nga tubaab yi, bi ñu ñëwee wàcc Afrique, ñoom seen dëkk amul dara. Tubaab amul zircon, amul or, amul diamant, amul phosphate, amul dara, parce que seeni dëkk dafa sedd. Afrique la Yàlla wàcce naaj bi, Afrique moo jàkkaarloog jant bi. Te fu jant wàcc, diamant yi day wàcc, or yi day wàcc, zircon yi day wàcc, pétrole bi day wàcc, gaz bi day wàcc. Tubaab bi nag utiliser seen xel, xam ne ñoom amuñu dara ci seen dëkk yi, ñuy def recherche fan la ñu mën a dem ba gis ne war nañoo gis dara ci dëkk yi. Parce que Yàlla wax na ci téere alxuraanam yeeg bible yeeg tawreetam yi ne suuf si maa ko dënk, def ci xéewal, dem leen ngeen wëri ko. Ñun ñi war a jàng, ñun jullit yi, africain yi war a jàng alxuraan, xool li Yàlla wax ci alxuraan yeeg bible yeeg tawreet yi, ñun ñu topp fecc mi sañu maam yi taaxuraan. Lat Joor moom moom Kajoor, Buur Siina moom Siin, Maba Jaxu Ba moo taxaw fee, ku ci nekk def sa géew. Ñu am seeni sëriñ comme nii ñu leen di woowee ay ceddo, gëmunu Yàlla, duñu julli, duñu woor, duñu natt asaka, am seeni géwél, suñuy maam topp leen di leen di way, am seeni géer, géer ñi di dem di xeexi, am seeni ñeeño yoo xam ne ñoo leen di tëggal, am seeni lawbe yu leen di yettal yi ñuy xeexe, géwéli taxaw di leen jay, jigéen ñi bu guddi jotee ñu def seeni nguuko, mooy cosaan bu jotee nguuko yooyu ñuy def, takk ci ay libidoor di fecc ka tëgg ka raas. Te fekk ni suuf soosu ñuy fecc ka tëgg, Yàllaa ngi fa moxoñ loo xam ne ci or ak jamaa, moxoñ fa teraanga goo xam ne mën na jëriñ àddina bi yëpp. Tubaab bi ñu wëree ba gis nañ ci ñoom seen suuf yi amul dara, dañoo ne am na benn continent bu ñuy wax Afrique. Ñu ne leen lu xew fii Afrique? Ñu ne leen day Afrique benn continent la, da ngay jéggi océan Atlantique bi, waaye foofu ñi fa nekk dañoo wute ak ñun, parce que ñun gis nañ ni der bu weex la ñu yor, dañoo xees, waaye ñële dañoo ñuul, te ay nit ñu am kàttan lañu, te la nekk ca seen suuf ya bari na bari goo xam ne riis na riis goo xam ne mën na defar àddina. Waaye foog ñu dem xool naka la ñuy mën a def ba jël lee ñu gis fee ci koom-koom. Ñu ne ñee nag booy dem ci ñoom, ñii ne doolee fay dem, ndax dañoo am doole, parce que africain Yàlla da ko may doole, may ko kàttan, surtout suñu maam yi njëkk yi dañoo amoon taxawaay, am doole, am kàttan. Léegi tubaab bi ne leen waaye lenn am na, ñun amuñu doole, amuñu kàttan, waaye nañu utiliser sañuy xel, nañ dem xooli ñoom naka la ñu toogee. Tubaab bi ba ñu ñëwee dañoo foogoon ni nit ñi dañoo ñëw, nit ñu ñuul ñi dañuy ñëw ñu fekk leen ñu toog ànd mbooloo di liggéey di daan seen doole, waaye dañoo ñëw fekk leen ñuy taal seeni matt. Bu ñu taalee seeni matt, bu guddi gi jotee, rantakinda ku gumratakkinda ku gumratakkinda ku gumratakkinda gumrata, fecc mi, baaram mbay mi, kii di naaw fii, kii di naaw fële, jigéen ñi, góor ñi teg seeni samp seeni àll. Bu ñu sampee seeni àll, takk lu man 40 jabar, jabar ju ne jur, jur bi yàgg na, jabar ju ne jur toog, ñu taxaw ne la yaa moom gox bi. Chef de quartier yàgg na. Tey boo ñëwee France doo fi gis chef de quartier, doo fi gis bàjjanu gox. Afrique dañoo doon chef de quartier, doon bàjjanu gox. Tubaab bi gis leen ni ñuy def, ñu ne waa lii tamit ci dund la bokk, waaye day fekk mu ànd ak nga bëgg dara. Ñu xool nit ñi, lii mooy seen life. Buñ ko defee tey, tubaab bu baalee tey samedi, dimanche du baali, lundi du baali, mardi du baali, ba vendredi mu baali.
Ñoom nag ñu gis ni africain yi bu ñu ñëwee dañuy baal samedi, dimanche, lundi, ngénte, takk céet, bu ñu paree xeexi ñu ñëw jay leen, yaay buur siin, yaay Lat Joor, yaay nangam, di la jay ngay boroj boroj di yéegal sa dënn. Ñu ne ah, ñii nag fekk nañ leen ni dañuy xeex, fekk nañ leen ni dañuy ambiance, dañuy mbaboor, dañuy fecc, dañuy kaf, dañuy ree, waaye nag am na lenn lu ne seen biir. Boo leen gisee da ngay foog ni dañoo bëggante parce que dañoo ànd, waaye am na problème bu nekk ci seen biir, dañoo bañante. Te ñu ngi xeex, ñee ngi xeex, ñii nee na ñoo moom fii, ñii nee na ñoom ñoo moom fii. Ku ci ne yaa ngi wane ni sa morom jàmbaar nga, te ñu ngi xeexee ay arme di yett ay jaaseeke ay paaka. Te ñun am na lu ñu Yàlla may loo xam ne moo gën a garaaw ci xeex. Ñu ne leen mooy lan? Ñu ne yor nañu ay fital, nañu dem naxe leen ko. Kale ñu ñëw indil leen ay fital. Biñ leen indilee ay fital, fital yi pour góor ñi la. Ñu ne jigéen ñi tamit dañoo bëgg àddina te dañuy sañse, tor seeni nguuka, takk seeni libi door ak seeni yëf, te war nañoo gis seeni bopp. Xaaral ñu xool nuñ leen naxee. Ñu indil jigéen ñi seetu. Ñu ne bu ñu joxee jigéen ñi seetu, war nañoo nax xale yi tamit, parce que xale foog nga am loo ko jox mu neex. Te ñun sañu doom yi bu ñu jooyee wa ñu bëgg lu leen neex, daa am lu ñu leen di jox, ñu jox leen tànk. Ñett yi la tubaab yi naxee suñu maam yi ba jël seeni ressources yëpp, defar Amérique, defar Europe, defar Asie, defar àddina bi yëpp, te lépp mi ngi jóge Afrique.
Ñun ñu toog si
Ay fital la ñu jox sañuy maam, jigéen ñi ñu jox leen ay seetu, xale yi ñu jox leen i tàngal.
Ñun ñu toog si njoowaan yi.
Ñu ne leen essence pour lan? Lu ngeen bëgg ñu essence leen ko. Ñu ne leen seen doom yu dëgër yii nekk ay góor, saf sàpp góor, parce que bu njëkkoon daanuñu lekk diwlin, daanuñu lekk ceeb, daanuñu lekk dara, laax lañ daan lekk, dugub la lu Yàlla saxal, nga def ci diwtiir wala nga def ci daqaar, dëgër këcc, wow koŋ, saf sàpp góor, am doole, am kattan, waaye doo jëriñoo sa doole. Ñu jël leen ne leen jox leen ñu sañu doom yi, ñu yóbbu leen suñu dëkk. Suñu leen yóbboo ñu liggéey, am xaalis, indi leen. Ñu jàpp seen doom yi di leen indi, di leen indi, gis ni ñoom tamit seen doom yaa ngi leen di jëriñ. Ñu dem ba nga xam ne mënatuñu jàpp xale yi parce que namm nañ xale yi. Bu ñu yóbboo xale yi, xale yi du ñu ñëwaat, parce que doom dafa sax ci xol, nga ne yóbboo too sa doom. Ñu dem tëkkaloo ak buur bi, buur bi di jàpp xale yi di ko jaay tubaab bi. Loolu moo indi traite négrière. Téléphone tubaab bi, suñu maam yi xel lañ leen naxe. Te li jàppoon suñu maam yi tey, tubaab bi di leen nax, di leen jàpp, di leen yóbbu, di leen indi fii ci dëkku Amérique yi, dëkku tubaab yi. Bi fi tubaab yi jógee, sëriñ si nag ñoo ñëw def lu raw li tubaab yi daan def, parce que tubaab yi danoo ñëw nax suñu maam yi ci xel, yóbbu leen, yàq seen life. Tubaab yi ñoo yàq àddina yi nit ñu ñuul ñi, parce que noot nañ leen, toog nañ ci seen dëkk yi, installé wu nañ, ñu ngi jël di yóbbu. Li ñuy jël di yóbbu, di ko yóbbu France ak Amérique, mi ngi jëriñ France, di jëriñ Amérique. Ñu def di ko def ay 1000 ans, ay 500 années, ay siècle, ñu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def. Mu jóge ñu ne nag ñëw di jël di yóbbu doyatul, nañ dem ñu sanc ñu dëkk fa. Afrique du Sud la tubaab bi njëkk a ñëw sanc dëkk fa, moo waral mu am nit ñu weex, am nit ñu ñuul. Mais Afrique bi dañoo ñëw ay West Africa ak yooyu di toog ak kii, ñoom dañ leen root ba ñu set. Afrique du Sud nag rootuñu, dañoo ñëw dëkk di dunde ressource bi, boo tax ñu defar ko. Afrique du Sud boo fa seetaanee day mel ni États-Unis nga ne, ndax dañ ko defar ay gratte-ciel ba mu foor. Ñoom jëluñu di yóbbu, dañ ko fa sanc, moo tax mu am nit ku ñuul, am nit ku weex. Mais ñun West Africa ak North Africa ak East Africa dañoo ñëw di root di yóbbu. Donc bi ñu ñëwee di noot di yóbbu, suñu maam yi jànguñu, tubaab yi bàyyiwuñ leen ñu jàng, taluñu jàng, ñu ngi leen bàyyi ñuy fecc, di ambiance, di taaxuraan, di simb gaynde. Li nga xam ne boo toogee ñu ne la suñu cosaani maam, cosaani maam bi du dara, fecc, simmeeku, bëre, lëmbal, mbaboor, baara mbay, loolu moo am. Soo tubaab yi ne ñii yeewu wunu, ñu jël leen, nax leen, jël li ñu am lépp. Moo waral nga gis koo xam ne day nekk ci kër presque dund fa 100 ans, du mën a bind turam, xamul jàng, xamul dara. Ñun ba ñu commencé jàng jamonoy Léopold Sédar Senghor jii la, ak bi ñu amee indépendance ci la nit ñi commencé jàng. Bi tubaab bi jëlee li ñuy jël, noot nit ñi, def li leen neex. Tubaab bi, bi mu nekkee Sénégal gi moo fi nekkoon, ay ñoo fi jiite woon, di buum di bummi, lëkkaloo nag ak ay sëriñ. Histoire Sénégal dañ ko dëpp, nax leen. Tubaab yi ak sëriñ yi réeroo wuñu woon benn yoon.
Sëriñ boo gis, léeg-léeg nga gis photo sëriñ ñu takkal leen ay médaille nii ci seeni dënn yi. Médaille yooyu mooy croix Légion d'honneur. Te tubaab bu lay takkal croix Légion d'honneur, day fekk nga defal ko loo xam ne nii dafa kontaan ci yow ba gërëm la. Croix Légion d'honneur yooyu ñu leen takkal, Kaliphone, man su ma juboowul ak yow, su ma amul ak yow jàmm, su ma la waxal lu la neex ci sa live bi, doo ma décorer. Tubaab bi ku ñu décorer dafa fekk nga ab ak ñoom jàmm. Soxla nañu askan wi, bëgg nañ leen a noot, bëgg nañoo jël li ñu soxla te pareegunu. Askan waa ngi bëgg a yeewu, askan waa ngi bëgg a jóg. Am na ci biir sénégalais ñoo xam ne ñoom dañoo am xel, ñu ne xaaral, comme que sénégalais tubaab yi noot lañ ne, ñun nañu jóg nax leen ci diine, ne leen ñun ay nitu Yàlla lañu, jàng nañu alxuraan, Yàlla feeñu nañu démb, Jibril ñëw na fi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo fanaan démb. Waaw, man kaaba gi nangam, def naa nangam, def naa nangam. Sénégal, nit ku désespéré, nit ku désespéré, nit ku am problème, Kaliphone, soo ko woowee ne ko mën naa la yóbbu ci lu la dindil sa problème, da nga day ànd ak yow. Ñun nax leen. Su tubaab yi bëggee nax africain yi, suñu naree taxaw xeex riposte, ñu dem lëkkaloo ak sëriñ yi, sëriñ yi wax ak nit ñi, ñu bàyyi dal ba tubaab yi jël li ñuy jël ba 1960 nangam, ñu jox leen seen liberté, ne leen am bàyyi leen a dëkk bi, fekk yàq nañu dëkk bi ba mu yàqu. Tey problème bi nit ñi am mooy sëti ñoo ñëw bëgg a defar loo xam ne ba muy yàqu ay siècle la yàqu. Afrique dafa yàqu ay siècle, Sénégal dafa yàqu ay siècle, te yàqu bi ci suñuy maam la woon. Defar ko du yomb, parce que jamono bii bu doon defar bi sax dina yomb, day fekk nit ñi nga xam ne ñu ngi judd ñu ngi am xel, mais nit ñi nga xam ne ñu ngi judd ñu ngi gën a dof. Lijjantiwu ma leen, toppatoo ma leen, na leen sëriñ ñi nax nañ leen rey. Mais gis nga, nit doo soxor, doo iñaan. Man même bu ma sénégalais yi bañee sax, yéene ma lu bon, di ma wax lu bon, di ma def lu bon, man yéenewu ma leen lu bon. Parce que boo gisee lii ma leen di wax, ñoom ñëpp ku ci ne yéene lay jàmm. Parce que man lii ñu nekkoon, man nekk naa ci. Man mii Kaliphone, bi may dugg Amérique, mbuusu téere la ma sama yaay jox. Su ma mësaana wut dara, bu ma sama yaay yónneewee saafara bi, day mel ni nëtëri. Gis nga ngalax yi ñuy joxe pak, noonu lay nurul, xasaw, tilim, salte. Mais dama ko gëmoon parce que sénégalais la. Li may dégg ñu naan américains yi gëmunu Yàlla ak tubaab yi gëmunu Yàlla, yéen da ngeen di nax seen bopp. Te gis nga, bu ngeen moytuwul nax googu ngeen nax seen bopp nii ba am problème fii ci àddina, ëllëg yombal xiyaam di ngeen nax seen bopp ba dem yombal xiyaam naan ay bu ma yëgoon. Ki gëm Yàlla rek moo ko xam. Yow neel yow gëm nga Yàlla, waaye bul juger keneen ni gëmul Yàlla. Parce que tey soo toogee yow, ñun sénégalais, bu ñu toogee toog ci sañu live bii Kaliphone naan ñun sénégalais yi ñoo fi gën, ñoo fi gëni maam, àjjana ñoo fay dugg, benn sénégalais du yëg di ko weddi, dañ naan dëgg la parce que ñu sénégalais laa. Gambien yi tamit mën nañ dem seen live ne ñun Gambien yi ñoo fi gën ci àddina, Yàlla ñun la defal faveur, ñoo moom àjjana ëllëg yomal xiyaam, dañ naan ñoom it dëgg la. Maliens yi mën nañoo dem ne ñoom ñoo gën ci àddina, diine gi ñoo ko yor, Yàlla ñoom la jox nangam, Seydina Muhammad ci ñoom la feeñ, dañ naan dëgg la parce que ñoomu neen ñooy waxante. Gis nga ay mbokk bu ñu dajee dañuy waxante lu baax di jayante, mais sooy jayante ak a waxante lu baax, bul juger keneen koo xam ne yow fréquenté woo ko, bul juger koo xam ne yow nekkoo ci xolam, bul juger koo xam ne yow xamoo lu muy dund. Yàlla rek moo mën a juger. Tubaab yi ñuy juger naan gëmuñu Yàllaa ki ay yéeféer la ñoo, bu ñu deewee dañuy dem safara ki àjjana, Yàlla fii la leen ko defal nangam ak nangam, fii la leen ko Yàlla defal. Tubaab yi dañoo gëm suñu borom. Ñun olof yi ñoo naan Yàlla, naari naan Allah. Yàlla tuddul Yàlla, Allah la tudd. Sunu maami olof yi ñoo bëgg a wax Allah ne Yàlla. Yàlla tuddul Yàlla, Allah subhanahu wa taala la tudd. Olof moo koy woowee Yàlla. Nga dem ci bambara yi ñu ne xaw ma naka, nga dem ci nangam ñu ne xaw ma, façon tur bu ne Allah soppi nañ ko, parce que ku ne sa làkk ni ngay woowee Allah noonu ngay waxee Yàlla.
Soo demee ci tubaab bi nag, ñoom xamuñu Allah, ñoom Dieu la ñu xam. Nga dem ci anglais, ñoom xamuñu Dieu, ñoom God la ñu xam. Te ku ci nekk Yàlla yónni na, yónnee na la yonant boo xam ne nii ci moom la jóge. Ñun julliti, ni ñu Yàlla yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sunu yonant, ñu ñëw gëm ko ba gëm ni mooy gën gi mbindeef. Liñ naan ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll. Suñu taxawee tiim catholique naan leen baaxu leen, ñun ñoo leen gën, parce que ñun ay jullit lañ, te diine bi ñu nekk sunu yonant ñëw ne nañu mooy bi baax. Catholique yi tamit ñoom it noonu la ñu gëmee seeni yonant, gëm Jésus Christ, Isa ibnu Mariama mi nga xam ne Yàlla moo ko yónni, wàcce ko, def ci moom ay ngëneel, yónni ko ci peuple am. Juif yi tamit Yàlla yónni leen yonant Yàlla Muusa, jox leen tawreet, ñu am seeni diine bopp. Moo tax nit da nga war a gëm li nga gëm. Ëllëg yombal xiyaam, gis nga Kaliphone, ëllëg yombal xiyaam la ñuy xam ki baax ak ki bon, ki ne ci dëgg ak ki nekkul ci dëgg. Ëllëg yombal xiyaam rek lañ koy xam. Bul ne maa baax, bul ne maa gën, bul ne maa nangam. Te gis nga, islam mooy diine bi Yàlla yónni ñëpp. Soo déggee ñu ne islam mooy diine bi Yàlla yónni ñëpp, mooy jaamu leen Yàlla te bañ koo bokkaale kenn. Loolu mooy islam. Du musulman, du chrétien, du nangam, islam la. Nit ñi nag ñoo jël religion yi naan chrétien, musulman, nangam ak nangam. Mais dama lay expliquer, ma ne la sénégalais yi, problème bi ñu am mooy amuñu ku leen dimbali, amu leen ku leen taxawu, amuñu ku leen yërëm. Gis nga affaire sëriñ, su sénégalais yi nekkoon ci société boo xam ne nii gouvernement bi faale na leen, bëgg nañu ñu yeewu, bëgg nañ leen ñu dimbali, sëriñ yi dootuñu taxawati ci Sénégal. Ñoom ñëpp la ñuy jël kaw ba suuf. Amul benn dëkk bu développé ñu ne sëriñ yee ko développé. Au moins day delloo dëkk ginnaaw, parce que njabar la. Te Yàlla yonent bu mu yónni ci àddina, yónni na la pour xërëm, bu leen jaamu xërëm. Yàlla yónniwul ay yonent ne ko demal nga dóoral ma ñee, ndax ay sàcc lañ, ndax ay nooxóor lañ, ndax ay caga lañ. Ba histoire yi nga xam ne sénégalais lu ñu wax moom la ñuy wax, ku ñu gis moom la koy jugé, naan la Yàlla ba muy yónni yonent Yàlla góor jigéen yaag nangam, Yàlla ba mu yónnee yonent Yàlla Luut ca góor jigéen ne, ndax bu ma waxee da ngeen ma naan góor jigéen bi, ma expliqué leen. Yàlla ba muy yónni yonent Yàlla Luut ca góor jigéen ya, ba Luut ñëwee di wax ak yon ay peuple am, da leen ne bàyyi leen bàyyi leen bokkaale Yàlla gi ngeen di bokkaale Yàlla, te ngeen bàyyi seen jëfi ñaaw yi ngeen di def, parce que ñooñu dañ daan di fi góor jigéen, di agressé, di sàcc, amoon nañu doole, boole ko teg seeni xërëm di ko jaamu. Kon dëkk bu Yàlla mbugal rek, dëkk bu Yàlla toroxal rek, Yàlla bokkaale la la toroxale. Donc tey gouvernement Sénégal ñoo waroon a jël seeni décision ferme, xool sénégalais yi nga xam ne yeewu wuñu, amuñu xel, du ñuy xalaat, seen bopp yi dañ koo tënk, dugal leen fo. Gouvernement yi lëkkaloog télé yi, lëkkaloog réseau yi, jël ñi nga xam ne ay fokat lañ, teg leen ci kaw, di leen wane ci télé yi, di leen wane ci journal yi, di leen tëggal ay làmb, di leen tëggal ay tànni biir, régulariser wu, xaw ma nañ koy waxee, sama làmmiñ bee dotom, régulariser wu ñu dëkk bi ba mën a defar dëkk bi, ne nit ñi nii ngeen war a dundee. Parce que Yàlla bi mu bindee doomu aadama yi, daf leen jox étiquette, comme ni ngay demee ci pharmacie ñu jaay la garab. Buñ la jaayee garab ba pare, ci biir garab bi dañ la ciy defal këyit boo xam ne nii nga koy naanee. Yàlla dafa jël garab boobu, dafa jël àddina bi def ko étiquette. Étiquette bi mooy bible bi pour catholique yi, tawreet bi pour juif yi, kaaminu alxuraan bi pour musulman yi. Mais sooy xool da nga naan li Yàlla, étiquette bi Yàlla jox doomu aadama yi pour ñu dunde ko, da nga naan tubaab yi ñoo ko dundee. Te pourtant ñun nit ñu ñuul ñi, ñoom ñoo, ñun ñooy déclarer musulman, ñun ñoo naan tubaab yi ëllëg yombal xiyaam ñoom ñooy dee dem safara, ñun ñooy dugg àjjana. E Kaliphone, sa àjjana fii nga koy defaree ci àddina. Nit nag mënuñu laa jël benn waay wax na nee na mën nga jë Sénégal, Afrique dañuy jël alal ju dul jeex, war koo dimbali doomu aadama yi, ñu jël ko tabax ko ay jàkk yoo xam ne nit ñi duñ ci julli. Te dëgg la, bala ngay tabax ay jàkk nit ñi du ci julli, da ngay tabax jikko. Nit bala muy julli, julli gi nangu, da ngay defar jikkoom. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tagg ko ci téere bi ne ko Aminaay sa yaay, Abdul Mutalibay sa maam. Yàlla ba mu koy tagg da ko ne yaa fi gën jikko, moo tax ma tànn la. Dëkk bi bu ñuy defar du ay jàkk yu bari, foo romb dégg allahu akbar.
Foo romb paa yi da ngay dégg Allahu akbar, da ngay dégg na akbar, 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 paa yi mel ni kuy nelaw ci micro yi. Xeetu nodd bu ne xale yi fii lañ leen di romb dem fubali wala ñu dem ca sabar ga wala ñu dem kali bàyyi ma waaye bi lay tax du may bëgg. Yaa ngi dégg?
Pape Mbaye dama koo bëgg barki Alxuraan Kaliphone.
Non, damay wax parce que man kaa yi xale yi jigéen yi, man kaa yi dama boo gisee ma saf ci kaa bi dama ci am ay sox. Xale yi dañ sénégalais dañ ma ciy woo ba damay tiit. Man ma ni man sëriñ lan mooy problème ak sénégalais yi? Donc tey gouvernement bi ñoo waroon taxaw tey. Képp ku fi taxaw ne sëriñ nga. Yaayaa Jàmbe ba mu bëggee mu deñ te dëkkam, képp ku taxaw ne sëriñ nga dara woote luuma ne la loo mën wan ma, soo wanewul mu ñuus la ci kaso bi jàpp la rek. Waaw, foofu Gàmbi yooyu amu fa woon de. Gàmbi dafa Yahya Jammeh jógee ci la yii am nonsense yi. Yaa ngi dégg? Donc gouvernement bi tey gis nañ ni sëriñ yi ñu ngi nax nit ñi, ñu ngi yàq dëkk bi, ñu ngi tas sëy yi, ñu ngi dem ba nga xam ne néew yi nga xam ne ñu ngi dund ñu war leen a wormaal, war leen a suturaal. Yow nga nekk doomu aadama amoo xam-xam, sëriñ ne la demal ci biir bàmmeel nga fekk nit ku dee koo xam ne suul nañ ko, xamoo ndax mi ngi àjjana, xamoo ndax mi ngi safara. Sëriñ ne la bàyyil ba guddi nga sulli ko, nga dugal téere ci gémminam bi. Mala yi nga xam ne
Mais dooguma la sax, am na 2 at si ginnaaw benn xale bu jigéen bu nekkoon si TikTok bi, noonu lañ ko daggatee dugal ko si sac si kii na waxoon sëriñ la xaw ma lan mooy charlatan yi, xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku loolu.
Kaliphone.
Xale yu ndaw yi ñuy rey ñu bari tey Dakar nga dégg-dégg ñu ne sàcc nañu ay bébé, rey nañu ñett xale, ñooñu ñoo leen di rey.
Dëgg la de.
Bërki démb dama fi déglu, dama fi seetaan benn vidéo boo xam ne Kali dama ne man africain yi ndax ay nit lañu. Kaliphone, dama seetaan benn vidéo, xaw ma ban dëkku Afrique la. Kali, ñu jël pax gas ko ba mu xóot, say ci ay matt taal ko ba pax bi tëppi tëppi, ñu jël nag buy dund Kaliphone dugal ko ci. Nag buy dund, barke alxuraanu karim. Kali, xëy na am na ñu nekk ci live bi gis nañu vidéo boobu, man loolu duma ko partagé. Kaliphone, dama doon sola, dama doon loxo ay africain, nit ñu ñuul taxaw ñu leen di filmer nii, ñu di ko dugal di tari ay saar. Kaliphone, ma jugewaat ci vidéo boobu, ñu jëlati bëy buy dund, ñu ubbi gémmiñ gi sexal ko téere, bëy bi di mbee, ñu jël pusoog wëñ di ñaw gémmiñ gi muy mbee, ñu koy ñaw. Kaliphone, nit ku ñuul soxor na.
Torop.
Africain soxor na, Kaliphone.
Te dëmm lañ.
Nit ku ñuul soxor na, amuñu xol.
Te boobu boo ñëwee Amérique, boo ñëwee Amérique wala kii, xaj yi ñu ngi leen di wutal ay docteur rek ay hamburger yu nooy.
Boo ko fi Boo ko fi defee dañ lay tëj life sentence without mani
soo
waay wuy ma, soo ko fi defee dañ lay tëj life without parole, mooy à vie sans parole. Kaliphone, gouvernement bi ñoo war a jóg. Sénégalais nag ndeysaan dama leen yërëm, amuñu ndey amuñu baay, ñooy kumba amul ndey, ñooy kumba amul baay. Tey su gouvernement bu ñu amoon gouvernement yu baax yu leen bëgg, sëriñ yi ñu topp di leen xëyal di leen gontul, bu ñu leen bëggoon dinañu taxaw lépp lu jum ci sénégalais yi nar leen a lool ñu taxaw xeex ko. Kaliphone, Sénégal ngay gis nit ku njamb ay produit am, taxaw dem defari taatam Turki, ñëw ne xale yi lii laay naan, di leen ko jaay, kenn xamul lan moo ci ne. Service d'hygiène du ñëw ne la li nga defar loo ko defaree. Amuñu gouvernement boo xam ne ministre de loo defar loo ko njambaanee ba di ko jox nit ñi.
Ta naa laa toogee di def lu leen neex.
Yaa ngi ma dégg? Sénégal ngay gis nit ku taxaw ñëw ne la am naa produit boo xam ne boo ko naanee sa nangam bi dina rëy. Tooñu ma kenn nag, bu ma fi kenn fenal naan ma damay far damay nangam. Yaa ngi dégg? Te fekk yow mi nga xam ne yaa ngi koy wax, yow ku la ubbi xam ne sax doo góor wala li nga yor rëyul. Sénégal ngay gis nit taxaw njambaan ay dono monki, gejj, yéet, tuufa, diwtiir, kaani, jox la ko ne la damay jaay, boo ko diwoo da ngay xees. Amuñu ministre buy saytu ne kii lii muy jox nit ñi ñu di ko diwoo lan la ciy def, ndax war na koo jox nit ñi. Kaliphone.
Fi nga waxu xasan na, mais léegi après ñu ne da nga añaane diw, da nga soxore diw.
Kaliphone.
Dëgg fa Yàlla, sunu jigéen ñi di jaay diw ba réew ma, amul benn école de formation bu ñu jaar.
Kaliphone.
Ne leen bu ñuy defar diw bi, 1 litre la ñu war a def fii wala 50 centilitres wala leneen. Day ñëw rek jàmb, def tamaate, def xorom, def ginaar jëpp, après jox sunu jigéen ñi ñëw ay xolli der lu ne ngay gis.
Su ko defee cancer bi di gën a bari, nit ñi di feebar. Waaye gouvernement bi dafa ñëw ba jàng sénégalais yi, dem liir ci histoire tubaab yi naka la ñu def ba lekk ci sunu maam yi te bal tàkkul, coow jibul. Ñu ne ko lan nga jàng soo bëggee noot ay doomu aadama ba lekk li ñu yor, nooy def? Mu ne da nga leen di pauvre loo, da nga leen di dundloo naqar, da nga leen di teg ay problème, parce que nit bu amee problème, nit bu amee jafe-jafe, nit bu pauvre, da nga koy neex a diri. Gouvernement bi bu ñu gisee luy lor sénégalais, mu leen ni lii sénégalais buñ ko defee dañuy dee, dañ leen naan nañ ko def, dañuy promouvoir sax ki koy def pour sénégalais yi gën a dee, gën a nekk ci jafe-jafe. Waaye bu ñu am, parce que kale ku am yeewu. Man ba ma nekkee Sénégal damaa dofoon parce que dama pauvre, aw ma woon dara, ndóol, béjjën boo ma jox ma takk, bopp ginaar ma dugal sama pokotaan, waaw, bopp picc ma lok ko ci sama làmmiñ bi, lu ne takk naa ko, tànk yi dama ko daan riib ba mu fees, ay béjjën ak ay téere, bopp yeeg silib bi sax dama ci am loo xam ne dama ko ciy dugal. Waaye bi ma booba damaa pauvre woon, waaye bi ma demee ba Yàlla jox ma as tuut, gis nga kale, boo amee teraanga da ngay yeewu, doo dof. Du ma nekk sëriñ yi duñu nax borom alal yi de, waaye pauvre yi la ñuy gën a nax. Kaliphone, ki amul dara, yorul dara, war a jël li mu yor liggéeyee ko, lekk ci, naan ci, mooy dem ci ka sëriñ yi, dem jox leen ko. Sëriñ yi pauvre yi leen defar, pauvre yi la ñuy nax, lekk li ñu yor ba ñu jeex tàkk, su ko defee ñuy gën di pauvre. Te kali, ki la dàq sëriñtu moo la ëpp problème. Xam nga li tax sëriñtu bon? Moo tax Yàlla kenn du xëccoog moom. Li tax sëriñtu bon, da nga koy def di gën a am problème. Kali, barke alxuraanu karim, gis nga boo musuta sëriñtu kali, soo musuta sëriñtu, soo amee problème, boo ci ñaanee Yàlla, Yàlla dala koy dindil, du ñëwaat. Waaye bés boo ñamee sëriñtu benn yoon ba fay ko 10 000, di nga fayaat sëriñ ba 1 million, parce que sa problème day yokk. Sëriñ du yokk, du wàññi problème, da koy yokk. Laaj ko ñu nekk Europe di yónnee pettaawkat yi, ci 5000 lañ commencé, léegi ñu ngi fay 150 euros, 150 000. Te pourtant ba ñuy fay 5000, problème bu ndaw la woon. Tey problème bi dafa gën a bari, parce que nit ki loo xalaat, gis nga lépp ci mentalité la. Nit ki loo xalaat ak loo woo ci sa bopp day ñëw. Nit du am problème de, yow yaay indi sa bopp problème. Doomu aadama doo am problème, yow yaay xalaat problème. Gis nga anglais day wax naan: "Sometimes we think about a lot of things and think they gonna happen, but they never did happen." Léeg-léeg da ngay ragal dara, foog ni day ñëw ci yow, te fekk du. Avant loolu di jot, yow xaw ngaa dee, parce que xalaat bi nga koy xalaat. Kali, tey soo demee ci sëriñ mu tiital la, barke alxuraanu karim, kali, wallaahi azim, man faalew ma sénégalais ba di leen bay wax lu leen neex, lijjantiw ma leen, topp ma leen. Man nee naa bu may neexal Gambie laay neexal. Léegi laa fa jóge ca seen xew ya, takk sama mbuusi xaalis. Mais su may wax, damay wax dëgg, parce que man dama bëgg dëgg. Man su may wax, dama wax lu neex sénégalais. Kali, man wallaahi azim du ma pettaawlu. Man bëgguma xam lii xew suba. Man xam nga lan moo ma intéressé? Lan laa fekke tey? Tey la le 10 août. Man le 10 août moo ma intéressé. Suba le 11 intéressé wu ma, parce que le 11 nekkul ci samay loxo, le 11 mi ngi ci loxoy suñu borom. Kali, tey su ma seetloo le 11, dem jàkkaarloog nit le 9 wala tey le 10, ne ko seetal ma sama futur, kali, mën na ma ne le 20 wala le 13 dinañ la rey, wala di nga accident, wala di nga feebar, wala di nga dee. Kaliphone, su ko defee man ma toog, su may nelaw, li ma waa ji wax ne ma le 15 da nga war a dee wala le 20 da nga war a accident, Kaliphone, loolooy nekk ci sama bopp bi. Su may lekk, loolooy nekk ci sama bopp bi. Su may naan, loolooy nekk ci sama bopp bi. Su may julli sax, loolooy nekk ci sama bopp bi. Du ma concentré wu. Te loolu, xalaat googu ma koy xalaat, mi ngi may souffrir loo, mi ngi may rey, mi ngi dagg sama xol bi. Le 15 jot, dara daluma. 5 fan yi ma toog from le 10 ba le 15, stressé naa sama bopp, dugal naa ci sama bopp feebar boo xam ne dalay yàq te doo ko yëg.
Loolu la sëriñ di def ci doomu aadama, da lay tiital, doo dund dund bu stabilité. Mais soo jëlee sa life nga jël Yàlla kese jox ko. Xoola tubaab yi, da nga leen gis ñu sëriñtu. Nee naa la loo gis muy jëriñ doomu aadama ci kaw suuf, tubaab da koy def. Bu sëriñtu doon jëriñ doomu aadama wala muy avancer dëkk wala muy avancer doomu aadama wala topp nit naan ko ñaanal maag defal ma nangam, bu doon avancer doomu aadama.
Dina fees dell bitim réew.
Tubaab def ko.
Mbaadu dinañ fees dell ak bi tey.
Dama la ne tubaab laa la ne fii Amérique gi amoon na ko woote woon comme genre sëriñ yeeg ay affaire tarixa yii. Californie la ko defoon, di dajale nit ñi naan leen Jésus Christ moo ma feeñoog, Jésus Christ moo ma nangam, ñëw leen. Nit ñi topp ko, tubaab yeeg balaa ki topp ko muy nangam. Xoolal gouvernement bi dañu jug ne kii mbooloo mi ko topp lan lañ ko toppee? Mu ne leen man nitu Yàlla laa, Yàlla moo ma feeñu, Jésus moo ma yónni, nangam ak nangam. Dañ ko toog ne ko ah, miracle nga yor? Mu ne waaw. Ñu ne ko taxawal wane ko, wan ñu miracle, defal ñu lii. Luñ ko wax ne ko def ko, mu ne du ko def. Luñ ko wax te ko def ko, mu ne mënu ko. Ci kaso bi lañ ko tëj à vie. Ndakate da daan def bu guddi jotee mu jël nit ñi di leen tëdde, di tëdde xale yi, di leen violer. Californie la ne, damay fàtte tur bi, bëgguma ko wax di juum, ndax sénégalais booy wax da lay déglu di xaar li ngay wax. Bu dee dëgg la du ko intéressé, day xaar nga juum mu ne la da ngay fen. Nii la tudd. Amérique gii la ne, Californie. Fàtte naa tur bi, mais boo ko googlee dañ la koy wan. Mbooloo mu bari topp ko, mu naan leen Jésus moo leen yónni, Jésus laa moo mu yónni, def sikkimam, def léppam, nit ñi topp ko di muy def ay genre ñaan. Charles Manson, billaay mi ngi woon ci sama bopp bi. Charles Manson, merci beaucoup. Charles Manson laa bëggoon wax, mais dama bañ wax ko ñu ne ma du dëgg. Charles Manson la tudd. Californie, mbooloo mi ko topp mat na ay millions personnes. Ndakate da leen doon nax rek, di tëdde nit ñi, di tëdde jigéen ñi, di tëdde góor ñi, di tëdde xale yi. Te bu jógee taxaw woote ci diina ne prêtre la, ñëpp gëm ko. Mais tubaab dafa yeewu. Ñoom dañ la naan yow lii la tax nit ñi topp la, li tax nit ñi ñëw di la liggéeyal, li tax nit ñi ñëw di la nangamal, li tax nit ñi ñëw di la sujjootal, di jël sa alal bi di la jox nangam ak nangam, lan la? Mu ne leen dama leen yóbbu ci Yàlla. Ah, yow da nga leen di yóbbu ci Yàlla, kon gis nga Yàlla ba Yàlla wan la ne la mën nga leen yóbbu. Wan ñu Yàlla, loolu rek lañ ko wax, wan ñu Yàlla. Jésus Christ day ñëw ci yow, wan ñu Jésus. Mu taxaw di làkki daar daar, ñu commencé enquête, di woo nit ñi ko topp naan leen lu ngeen ko toppee? Mu naan daf ñuy yóbbu ci Yàlla, lii la ñuy def nangam ak nangam, xaalis bi ngeen koy jox, li tax ngeen ko koy jox? Mu naan nee na boo ko joxee bu ëllëgee dalay dimbali, dalay nangam, dalay barkeel, dalay nangam, patati patata. Am ñu naan man léeg-léeg sax daf ma naan simmeekul ma def la nangam ak nangam. Ñu ne ah, kaa juddu na Kaliphone. Loolu buñ ko defoon Sénégal, sëriñ yu bari kaso la ñu jëm. Sëriñ yu bari toog Sénégal nii, ñu leen di sukkalaka, di leen raamalaka, di leen jébbalu laka, di leen naan leen yaa yor te jaww jeeg, yaa yor àjjana jeeg, yaa yor nangam. Bul nekkoon ci dëkku tubaab yi, ñëpp kaso lañ leen di yóbbu, parce que dañuy utiliser doomu aadama yi, dañuy nax doomu aadama yi, dañuy dund ci kaw population bi, te bëgguñu population bi yeewu, parce que population bi ku ci yeewu, ku ci yeewu doo topp, doo leen topp ñu lay nax. Moo tax doo gis benn sëriñ bu toog teg kaamilu alxuraanam ubbi ko. Jamono ji, waxuma jamono yu njëkk de, jamono bii ñu toll nii, doo ci gis benn sëriñ bu toog ubbi kaamilu alxuraanam naan xaala laaxu xaala rasul, wala mu ne la xullu wallaahu ahad allahu samad laam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñu ne ko sëriñ bi loolooy lan? Ñu ne leen Yàlla kenn la, mooy maye, mooy kii. Sëriñ bu ko wax doomu aadama yi, bu ñu amee xel, bu subaa ñu jóg, dootuñu ñëw ci yow. Waaye duñ la ne Yàlla nee na, duñ la ne yonent bi nee na, dañ la naan diw def na nangam, diw def na nangam. Yàlla mi ñu war a màggal ci sa kanam, dañ koy bàyyi tege ko côté, jël doomu aadama ni yow, koo xam ne ba muy dund fekke woo ko, ba muy dee fekke woo ko, mi nga barzaq di tëdd te dootul yeewu ilaa yow mi din. Tànk Yàlla yeewul nit ñi, ñu taxaw ne la kookoo ngi toog fii deewul, mi ngi lay gis, boo ko ñaanee moo lay may, soo ko kiwee moo lay may. Yow nga topp ci di ñaan suba ngoon guddeeg bëccëg, di gën a pauvre. Pauvre googu ngay pauvre, moom muy gën a riche, parce que yow mi nga xam ne ñàkk nga, soo xëyee dem jaay sa gerte, wala nga jaay sa mboq, wala nga jaay sa sandis, wala nga jaay sa mburaake, wala nga jaay sa ceeb, moom mu toog ngay yor ay milliards am. Su wootee yow sa 1000 francs bi nga am ci bénéfice, 500 bi ngay jël jox ko ko, te boo feebaree moom du la faj. Kaliphone, cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Eggaguñu àllaaxira, àdduna lañ ne. Ku la ne da lay jëriñ ëllëg yombal xiyaam, loo xam ne kenn xamul nu muy demee, loo xam ne kenn xamul lu fay xew, loo xam ne kumpa la. Su la wanul ci àddina bii nga xam ne moo gën a yomb pour jëriñaate, ndax àdduna bi gis nañ lépp, lépp a ngi nii tege.
Su la dimbaliwul fii, du la mën a dimbali ëllëg yombal xiyaam. Mais Sénégalais, ils sont des fous. Kooko ci wax mu ne la da nga ñuy xas, da nga bon, da nga ñuy saaga, da ngay saaga suñu sëriñ, da ngay saaga suñu nangam. Loolu tax moo tax njabarkat yi nag ñëw raxasu, parce que xam nañ ne Sénégalais dañoo gëm sëriñ yi, ñu ñëw laxasu. Tey boo jugoon tey di xeex njabarkat, Ousmane Sonko bu jugoon tey ne day dindi njabar ci dëkk bi, dañ ko naan góor jigéen yee la yónni, tubaab yee la yónni, franc-maçon yee la yónni pour nga xeex diine. Sëriñ tu jug Sénégal. Sénégalais yi dañuy gën a gëm sëriñ, Sénégalais yi dañuy gën a topp sëriñ yi, Sénégalais yi dañuy gën a ànd ak sëriñ yi. Xanaa Yàlla yërëm leen, wàcc leen yërmande, waaye sëriñ tu jóg Sénégal day gën a bari. Soo jaaree Medina, stade Iba Mar Diop, aw sa yaa nga bàyyi Nigéria seen dëkk, buñ ko fa lalee ñu ñuus leen ay xeer ne leen ñëpp leen xonam jóge ci dëkk bi ngeen dem liggéey. Ñu ne fan lañ koy yóbbu? Ñu ne leen am na dëkk boo xam ne ay jullit lañu waaye gëmuñu Yàlla. Am na dëkk boo xam ne nii affaire sëriñ rek la ñu gëm. Ñu ne leen ban dëkk la? Ñu ne leen Sénégal la ñu tudd. Dem leen Sénégal ngeen jaay ko fa, dañ koy jënd. Aw sa yu doo ngay jaay ay boppu bëy, ay boppu xar, ay boppu muus, ay boppu kaña, ay boppu kii, toog di ko jaay Sénégalais yi, Sénégalais yi di ko jël di ko sangoo.
Ñoom ba ñu signal.
Waaw, Sénégalais yi di ko jël di ko sangoo. Te kali
Sénégalais yi bëri nañ caaxaan.
Dañ lay rey, dañ lay lekk. Kaliphone xaw ma ndax mi ngi am ba tey wala amul ba tey, waaye amoon na Sénégalais bu daan wàcc Dubaay wala ngay wàcc Makk, xeet yépp suñu rombee ñu xool sa passeport muy sénégalais, dañ lay ber. Gëw ma nag mi ngi am ba tey, waaye amoon na. Sénégalais bu wàccaan Makk wala mu wàcc Dubaay, dañ lay ber, parce que dañ lay seet ndax indi woo téere ak guro.
Ak ñoo ko ñeme.
Parce que dañ koo tàmm. Tàmm googu ñu ko tàmm, naar yi dafa dem ba sénégalais bu wàcc jóge Sénégal, dañuy machine bi dañuy liir, ñu gis ay téere wala ñu làmb la gis téere, ñu ne la taxawal, ne la lii lan la, nga ni ay gàllaaj la, ñu ne la pour lan la, nga ne pour protection, ñu ne la shirk, li bokkaale Yàlla la, du dugg sañu dëkk.
Waaye
Tey soo demee ba dëkk bi nga xam ne fa la lislaam wàcc, diine wàcc fa, muy Màkkatal Mukarram, diine fa la wàcc, lislaam wàcc fa, muy Màkkatal Mukarram. Tey soo fa wàccee nga nekk sénégalais, ñu ne la lii nga takk ci sa ndigg li bu ko fi dugal parce que bokkaale la, yow boo delloo sa dëkk war nga koo sànni su dee jullit nga, gëm nga diine. Mais gëmuñu ko. Xale yi njabarkat yu ndaw yi léegi kaaminu alxuraan la ñuy yor. Soo leen nee njabar baaxul, mu ne la man ka alxuraan lay ñaane. Kali ku Yàlla may xam-xam doo ko wax. Ku Yàlla may xam-xam danga koy jëfe. Ku Yàlla may xam-xam, gis nga Yàlla ay yëfam du ko may waxkat. Yàlla fa muy def yëfam du fa ñuy foog. Fépp fu nit ñi foog ne fa la yëf ya ne, newu fa. Yàlla day nëbb ay mbiram. Nee naa la Yàlla bañ na ko ba luyu
Mbaye, Mbaye, nekkal di wax de, live bi daggul, nit ñi ñu ngi lay déglu, daa am lu may jël rek si WhatsApp bi, nekkal di wax.
Waaw, dama ne Yàlla bañ na ko ba muy nëbb ay mbiram wala bu lay may ay mbiram day bàyyi ba nga wéet. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla jox yëfam da koo wéetal, mu wéet ca gorot ya, mu fekk ko fa keneen ak keneen. Waaye toog naan man Yàlla may na ma nangam, Yàlla jox na ma caabi àjjana yi, Yàlla jox na ma nangam, Yàlla jox na ma nangam, Seydina Muhammad lii la ma defal, lii la ma nangam. Ku Yàlla may xam-xam doo ko wax. Su ma doon wax ne Yàlla day maye xam-xam, dama naan tubaab bi la ko may, parce que tubaab bi seen xam-xam dañu ko jëfe. Ñun nit ñu ñuul ñi nag dañuy toog naan Yàlla def na nangam, Yàlla may na ma nangam, Yàlla defal na ma nangam, te xoola ay waxi kese, duñ la woon dara. Bañ la fi dalee toog naan la diw def na fi nangam, diw wax na fi nangam, diw Yàlla may na ko nangam, diw moo yor caabi àjjana yi, diw moo yor nangam, ëllëg yombal xiyaam lu diw bu diw duggul kenn du dugg, bu diw deful nangam, bu diw nangamu nangam. Xoola bañ la ko dalee wax ba tey musuñu laa génneel preuve tegal la ko ci. Bien vrai que sax gis nga mbiru Yàlla, Yàlla dalay won ay preuve, waaye yow dooy jàng. Léeg-léeg ñu ñëw ne la man dey sëriñ bii ma xam li mu am sëriñ yàgg nañ ci kali yi yëpp amoon naa ci man yu garaaw laa daan am.
Jëlal ndomb yi, xoolal nu muy
Kali, man ay ndomb yu dijj laa daan am. Man dama daan, man bu ma mësaana romb da ngay foog ne law bee taxaw. Man dama daan takk ba ci sama dënn bi.
Lii lañ gëm.
Dama daan takk ba ci sama dënn bi. Yii yu xasaw yii, xasaw xullu tilim, kenn xamul luñ la ci ëwal, nga jël ko takk ko ci sa ndigg yi. Xasaw xullu tilim, nga jël ko takk ko ci sa ndigg yi, te Yàlla ne la jullil nga ñaan ma. Doomu aadama, Yàlla ne la jullil nga ñaan ma. Yàlla neewu leen takk leen alxuraan gi. Bi Yàlla ñëwee jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxuraan, neewu ko takk, daf ko ne xul, waxal, nañ ko jàng. Musu leen gis saxaaba bu ànd ak Seydina Muhammad jël alxuraan gi def ko téere di ko takk. Demu leen màkk ga alxuraan wàcc, ñu jël alxuraan gi jël ko téere di ko takk. Demu leen benn dëkku jullit bu gëm Yàlla ñu jël alxuraan gi def ko téere di ko takk. Dañ koy jël di ko jàng. Soo amee problème, am naqar, mbaa nga bëgg a muslu ci seytaane wala ñu liggéey la wala cat jàpp la, nga tari sa faatiya, tari sa xul wallaahu axad, jël sa xulaa onge bi rabbin fallaxi, xulaa onge bi rabbin naas, tifli ko, taf ko ci sa yaram bi. Yàlla wàcc lépp, waaye day fekk nga gëm Yàlla, am tawxiit. Nga yeewu, salaam maaleykum, maaleykum salaam, nga ne bërët ci sa kawlal, alhamdulilahi rabbil alamin, ñeenti yoon. Su dee da ngaa gént lu la tiital, nga ne onge billahi mina sheytaani rajim, onge billahi mina sheytaani rajim, onge billahi mina sheytaani rajim, ba muy ñetti yoon, nga tifli ko sa côté càmmiñ. Ndax léeg-léeg boo tëddee, seytaane da lay géntuloo ay gént yu lay tiital, seytaane dem yoonam. Nga yeewu, sangu ba set, bala ngaa xëy di liggéey di wuti xaalis, nga jàpp ba julli. Su dee da nga am sobe gu ne ci yow, nga sangu set, lal sa sijaada, ñëw jàpp julli, jàkkaarloog sa borom. Boo jullee ba pare, yéen nag, li ma gis man ci africain yi di ko jullee, man jaaxal na ma. Xam nga lan moo tax Yàlla ne nañuy julli? Yàlla dafa bëgg ñu koy ñaan. Yàlla bëggul nga julli asalaamaaleykum rek jël sa basang dem, déedéet. Yàlla boo jullee ba pare da nga war a toog, boo sëlmalee fa nga toog ngay toog, dalal say loxo suñu borom, tari faatiha ak fallaxeeg naa sa xulluwa, jàkkaarloog sa borom lu mat 10 minutes, 15 minutes, wax ak moom. Bala ngay wax ak doomu aadama yi, tubaab yi ngeen naan ay yéeféer lañu, man ci ñoom laa jàngee: before you talk to people, talk to God. Tubaab yii ngeen naan ay yéeféer lañ, ñoom laa jàngee: before you talk to people, talk to God. Avant de parler avec personne, parle avec Dieu. Ci tubaab laa ko jàngee, mi ngi ci internet bi. Mooy bala ngay wax ak doomu aadama yi, bala ngay dem di liggéey, bala ngay dem fenn, waxal ak suñu borom, lala sa sijaada, nga jàkkaarloog suñu borom, ñaan ko. Su dee da nga am looy ragal, am looy tiit, nga julli, def sa ñetti faatiya, 10 xul wallaahu axad ak ñaar, juróom-ñaari xulaa onge bi rabin falaxi, juróom-ñaari xulaa onge bi rabin naas, juróom-ñaari laa ilaha illallah, taf ko ci sa kanam gi, bisimilahi rahmaani rahim 11 fois, tawalkaltu anallah, laa xawla wala quwwata illa billah, hasbunallah wa nixmal wakil, onge bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa ñetti yoon, allahuma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'uuzu bika min sururihim ñetti yoon, laa xawla wala quwwata illa billahi lalil azim, yaa xayu yaa xayumu yaa zul jalaali wal ikram ñetti yoon, nga taf ko ci sa kanam. Boo génnee dajeg iblis sax day daw. Barke alxuraanu karim. Yéen na ngeen na ay jullit ngeen, gëmu leen Yàlla. Toog jàkkaarloog suñu borom 10 minutes, ñaan ko mu defal leen li ngeen bëgg, ngeen xeeb ko, di jël seeni alal liggéey ko bay bëgg a dee, fekk dof boo xam ne lekkul, naanul, xamul Yàlla, xamul yonant bi, pauvre la, nangu te liggéey, ñàkk na jom, xam na ni dëkk bii mu nekk amuñu dara, dëkk bii ñu nekk dañoo pauvre, te nit ñi duñu ay nit, gëmuñu Yàlla. Dégg nañu turu Yàlla rek, waaye xamuñ ni ndax Yàlla existé na. Ba tey ñu ngi koy dute di ko xalaat, ndax gis nañ ni nit ñaa ngi dee, ñu ne kii rayaate mooy Yàlla, waaye xamuñu Yàlla, jéemuñoo lijjanti suñu borom. Ñu ne xaaral ñu nax nit ñi. Ku ci am sa problème, ñu ñëw ne la jox ma nangam ma ñaanal la, jox ma nangam ma ñaanal la, jox ma nangam ma ñaanal, te fekk na yow ki ngay dem ne ko ñaanal ma, kooku yow sax mën nga ko ëpp xam-xam, mën nga koo gën, mën nga koo jege Yàlla, gën a jege Yàlla. Waaye du ngeen nekk ay nit, te ñi leen war a xamal duñ leen xamal, ñi leen war a dimbali duñ leen dimbali. Sëriñ yi ngeen yaakaar ñu war leen a xamal, duñ leen xamal Yàlla, parce que lii ma leen di wax tey, bu ma leen ko waxee day dugg ci seen nopp gauche, génn ci seen nopp càmmiñ, parce que ki leen koy wax jàpp ngeen ne du nit ku baax, ndax yéen jàpp ngeen ne yéen a gën ci àddina, yéen a gën a baax, yéen a gën a muus, yéen la Yàlla def.
Fàtte yenn vidéo yu négatif yi, mais j'ai tout.
Moo tax bu nit taxawee di wax ak yéen, da ngeen naan kii ku bon la. Ña ngeen jàpp ne ñoom ñoo baax, ñu war a taxaw wax ak yéen tey, ñoom ñoo waroon taxaw. Kaddu yi may wax waru woon génn ci sama làmmiñ. Yéen ñi ngeen ñee da ngeen baax, man dama bon, yéen a waroon a toog di wax wax yii, man ma di ko dégg. Waaye bu ngeen demee ba man Pape Mbaye mu bon mii may wax wax yi, ngeen toog di ko dégg, te yéen a gën a xam li may wax dëgg la. Hypocrite leen jàpp, ndax 1003 personnes ngeen nekkoon. Su ngeen fi nekkoon tey may wax loo xam ne du dëgg, da ngeen di wàcc dem seen yoon. Waaye fii ba.